Ji dama jaral lu ne.
Man góor du ma harcelé, góor du ma gëtëng. Mais
dama la ne paquet du biscuit benn doo ko yëy.
Li ma waxoon maa ngi ci ba tey. Li wax ji di gën a bari mu gën a metti.
Mais ku bëgg a gis prix tour, prix tour. Xeex lamb joo xamante ne sama bakkan laay teg.
Man foo sax bugguma ñàkk. Waxuma la nag ñu dugg biir foo rek maa la gën a xotteeku fuuf.
Xotteeku yow, man may yàqu.
Laa la wax.
Man damaa yàqu.
Waaw, maa la gën a xotteeku.
Xotteeku de. Ñu tàggoo yàqu di dem.
Jërëjëf mbokk yi ñu seetaan ci Jàmbaar News, nuyu nañ leen, am kontaante ak mbégte comme niñ leen koy defalee saa su ne. En route vers le 24 novembre fële ca arène nationale, grand combat bi nekk combat royal bi ñëpp di xaar, waaye nag am na combat spécial boo xamante ni amateuru làmb yëpp moom la ñuy xaar, mu dox ci diggante Marley yaa aay ci luur ak Anaconda mi aay ci luur. Macha Allah, ñoom ñaar ñëpp ñu fas yéene ku ci nekk wane sa bopp ci wàllub làmb. Waaye tey nag ñu ngi Géejawaay seet si Marley, mu jóge entraînement. Macha Allah, heure bi mu jógee entraînement gis ngeen ko. Anaconda tamit jafe, mu mel ni combat bi bi ñu tollee ci 2 semaines yi mujj yi, mbër yi gën nañoo wane bëgg gi ñu bëgg bis bi, mbër yi gën nañoo wane taxawaay bi ñu am ci bis bi. Moo waral ñoom ñëpp koo ci woo mu wan ni la maa ngi entraînement ndax bis bi dafa am lu ma jaral. Marley ngi nii toog, balaa mu koy nuyu, groupe boo dem am na mafia, mais sama waa ji, noo tudd yow?
Man Talbo.
Tël?
Talbo.
Talbo nga tudd?
Waaw. Kii lu ma wax bëriwul quoi.
Waaw.
Yàgg nañ tase si cant yi.
Waaw.
Du Baay Faal lu dërëm, ay ñoom jaago, ay uskra nekk si lamb yi dagg seen yaram. Wala booy bu ndaw bi su ma leen jàppalee dama maîtriser leen, bilaa walaay.
Boo jàppee kan?
Ay uskra yi nekk si lamb yi dagg seen yaram. Ku ma si jàpp dama lay maîtriser.
Yow da nga lay maîtriser. Mais Anaconda nee na day maîtriser Marley.
Loolu ay wax la rek si biir géew bi. Di nga ko defee foofu rek. Waaw.
Macha Allah, am na solo. Mbokk yi, ñu nuyu Marley, bàyyi ko mu nuyu tuuti, ñëwal nii. Nuyu mbokk internet yi, su ko defee ñëwel waxtaan bi. Mbër, daa mel ni ñu ngi ci 2 semaines di combat, préparation yi dafa wàcc, da ngeen a yokk, lan ngeen yokk, lan ngeen wàññi? Ginnaaw loolu ñu nuyu la, bàyyi la nga nuyu mbokk internet yi.
Waaw, auzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi, di sant suñu ñaari waajur bu baax a baax, di nuyu àdduna wërngal képp, xam nga, rawatina fii nga ma fekk Géejawaay, di suma gox, xam nga, di suma base. Kon maa ngi nuyu ñëpp, xam nga, di nuyu paa bi muy nekk suma wet, di nuyu suma course jibi, di nuyu daal, xam nga, di nuyu ñëpp daal, di nuyu suma waa écurie, di nuyu ñëpp. Waaye
Di nuyu ñëpp. Mais actuellement nii yaa ngi ci 2 semaines du combat. Marley, lan la yokk, lan la bàyyi? Yaa ngi continuer trois séances yi wala da nga wàññi séances yi? Lan nga ëpp loo privilégié ci wàllu entraînement fi mu toll?
Waaw, xam nga nag, man fi mu toll nii dama joxe sama bopp. Comprendre nga, lépp lu may def dañ ma koy defloo, xam nga. Moo tax comme course bi moom moo ma yor, moo yor wàllu entraînement yi, loolu yaakaar naa, xam nga, du ma si mën a sori. Loolu dama koy bàyyi course bi rek, xam nga. Moom mi nga xamante nii, xam nga, moom moo ma yor di ma teg ci ay conditions yu waaw yu baax. Maa ngi ko si sant bu baax a baax, di ko gërëm, muy jibi quoi. Verati.
Benn séance nga liggéey par jour fi mu toll?
Non, maa ngi liggéey daal, xam nga. Waaw, maa ngi liggéey ak suma course daal. Te li ma liggéey, incha Allah, le 24 dinaa ko wane bu neexee Yàlla.
Mais li ma jaaxal mooy bi ma fi ñëwee, dafa am masse bu ma gisoon. Mais léegi dafa mel ni dafa am beneen masse bu ma gisaat. Marley dafa yokk masse. Lan moo waral nga yokk masse bi? Adversaire bi la wala bis bi moo laaj loolu?
Non, man gisuma ne sax dama yokk masse. Waaye xaj na yéenay gis loolu rek, mais man licencié daal si sumay wàllu entraînement laa nekk. Course bi, bu ma nee pare nga, pare naa, bu ma nee pareegu ma, pareegu ma. Fi mu toll nii daal pareegu ma, maa ngi sumay entraînement.
Ku ne gis nañ sa adversaire fan yi am ay vidéo yu fuité.
Waaw.
Mais dañu gis ni moom it aussi dafa yokk masse, yokk doole. Bi nga gisee loolu, ban gis-gis nga ci am?
Waaw, loolu daf may neex. Man damay bëgg su may bëree ak adversaire bu mu mënti doon, na jël masse bu ko neex, loolu daf may gënal. Parce que si laay gën a mën a wane suma bopp. Voilà, comme yokku na masse boo xamante ne dinañ war a mën a runkum daje. Kenn ku nekk gis si boppam, làmb ji neex. Yàlla nañ si Yàlla yóbbu ak jàmm daal.
Anaconda nekkatul léger, léegi lourd la. Mais lourd bu moom boppam, bu mobile, bu am doole. Ñëpp ci wàllu làmb gis nañ ne Anaconda mi yokku na doole, mais yokku na masse boo xamante ne méngoo na ak adversaire am.
Waaw, mais comme li may faral di wax rek, nee naa yaram moom saa bu xëyee màgg rek juddu ba rafetul. Comprendre nga, yaram saa bu xëyee màgg juddu ba rafetul. Dafa fekk ne nit yàqamte baaxul quoi. Waaw, yàqamte baaxul, mais ñun daal, ñun si lu ñu nekk, ñi ngi si.
Si lu ñu war a indi moom lañ xam, leneen lu Anaconda war a indi loolu moom la concerné. Mais l'essentiel le 24 dinaa ko duma, dinaa ko daan incha allah.
Anaconda, Marley nee na sa yaram bi ni mu toll judd bu rafetul, mooy maanaam da nga naan ay doom.
Non, maanaam da nga ne ma Anaconda dafa yokku, dafa jël masse boo xamante ne musu koo jël.
Waaw,
Yokku maanaam volume, xam nga, yokku masse.
waaw, waaw, yokk doole teg ci,
Ma ne la yaram saa bu xëyee màgg juddu ba rafetul.
mooy day naan doom.
Ah non, waxuma ko de, yaa ko wax.
Ah mais buy xëyee màgg judd ba rafetul.
En tout cas daal non, en tout cas daal man waxuma ko, yaa ko wax, mais dama ne yaram saa bu xëyee màgg juddu ba rafetul. Yaa ko wax mais waxuma ko.
Mais loolu kon lan moo fi indi bu xëyee màgg judd ba rafetul? Loolu lan moo ko fi indi?
En tout cas daal en tout non, man loolu daf maa gënal.
Yokku na maas, kon nangul ni yokku na maas.
Man maas bi mu yokk daf ma gënal.
Judd ba rafetul lu mu ciy wut.
Wallaahi dama ne maas bi mu yokk daf maa gënal, mais dafa am foo waxee ma am fu ma la tontoo. Comprendre nga? Loolu man daf may gënal ndax man musuma bëre ak poids léger. Man ñi ma bëreel ñëpp ay poids lourd lañu. Comprendre nga? Loolu daf may gënal pour man ma bëre ak moom mu am benn maas boo xamante ne nii damay ñëw gis ko mu waaw toll nu ko neex, loolu daf may gënal. Voilà.
Anaconda lan moo koy daan?
Li koy daan mooy ma ñëw attaqué ko, jàpp ko, duma ko, daan ko. Du combat boo xamante ne nii xam nga dañuy ñëw taxaw naan dañuy calculer wala dara, déedéet, parce que ñun xamewuñu calculer te combat bi daf si raw. Bu ñu ñëwee dañ koy jàpp, duma ko, daan ko, te lu ma gëm laa lay wax nii incha allahu rabbi.
Ñu gis ne Anaconda am na ay sprint partenaires yu baax. Macha allah, ndax dugg na regroupement, rejoindre Modou Lo, Franc, Gora Sock ak yeneen xale yi nga xamante ne ña nga ca écurie ba. Mais est-ce que Marley am na loolu moom biir Géejawaay?
Marley ku ko xam-xam ne ni mu daan préparé wu lay préparé wu ba léegi rek, mooy Marley ak waa écurie, comprendre nga?
Mooy lan?
Marley ak waa écurie, Marley ak ñi nga xamante ne ñoom la ko yàlla booleel ñu bokk ak ñoom écurie te xeebu leen, xeebuñu ma, may ànd ak ñoom di liggéey, mu muy sama waa écurie. Waaw, ñoom laa àndal di liggéey te ñoom laa daan àndal di liggéey si combat yëpp waaye.
Mais est-ce que am nga fa adversaire bu mel ni Anaconda pour nga mën ko préparer selon ko ni nga ko bëggee?
Non, man nag yàlla dafa def si man benn affaire, man adversaire nu mu munti toll, nu mu munti mel, mën naa bëri ak moom. Ne ko réel bi may bëre ak moom su ma écurie amul ko doy ni moom si taay, comprendre nga? Mais yàlla daf ma dimbali nag ma mbapat, te mbapat boo ko defee ku ne ku ne ngay bëreel, moo xam njool la, moo xam ndaama la, te kenn ku si nekk da ngay jàng nooy bëree ak moom. Kon yooyu jaaxaluñu daal.
Anaconda di préparer ay Gora Sock ak ay Franc, ay Modou Lo, loolu yóbbu sa dara ci sa fit?
Waaw, non, man de xanaa su ma demee nag ak fi ma toll si làmb dem ba war a gis loo xamante ne nii day manqué su ma fit, xanaa ma bàyyi.
Ah Marley.
Man de bàyyi jili, xanaa suñu boroom rek laa ragal te dama ko gisul. Wallaahi loolu moom yàlla nattoon na ma ko. Aw ma loo xamante ne nii day raf si sama yaram si lu ma war a ragal si nit. Non, loolu yàlla mayu ma ko. Déet déet, lu mu metti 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 fit bi dafay ne. Waaw, loolu moom nekkul lu may tiit wala lu may ragal.
Lu bis bi di gën a jege, amateurs yi di jéem a laaj Marley ci lan la nekk, Marley nan lay préparer, mais Marley mel ni dafa nekk ci ruqam rek. Defet bi nga jógee daf laa metti. Anaconda mi ngay dajal da nga ko jàppewul comme adversaire, wala da nga jàpp ni say morom ñu ngi ci kaw te Anaconda mënu la faa tere yegg?
Non, Anaconda suma adversaire la. Bu nekkuloon suma adversaire du ma ko jël. Comprendre nga? Parce que làmb moo ñu boole ñu war a bëre. Kon suma adversaire la. Mais l'essentiel comme ni nga ko waxee, sumay moroom ñi ma war a bëreel, loolu après la. Comprendre nga? Man maa ko may chance pour bëre ak moom. Ñi ma war a bëreel sumay moroom dinaa bëre ak ñoom, loolu mettiwul. Parce que bëre naa ak sumay moroom, bëre naa ak sumay mag. Waaye ndax Mamadi Ndiaye moo ma jiitu su làmb, moom mag te dama bëre ak moom. Ñe kuréel moo ma jiitu su làmb, moom mag te dama bëre ak moom. Xaadim Sarr noonu. Comprendre nga? Kon am na loo xamante ne nii xam nga buñ ci tolloo tamit dañ ko war a def quoi, mooy may booy chance tamit bëre ak ñoom quoi.
Xeex wala bëre, lan la Marley fas yéene privilégié ci combat bi? Ndax dégg naa temps yi li ngay takk gant bari na trop. Ah non, dëgg la, looloo tax ngay làqatu sax bañ gaa yi gis entraînement yeeg yooyu.
Non, bëre dóor la, ñaar yëpp la ñuy indi. Bëre dóor moom booy waaj da ngay waaj ci lépp, da ngay waaj ci xeex, da ngay waaj ci bëre. Waaye parce que kuñ ci dóor nga daanu it, li waaj di ko waxee yaa koy yëg. Comprendre nga? Kon bëre dóor la, l'essentiel ñaar yëpp la ñuy indi ah incha allahu rabbi.
Xam nga ne Anaconda mbër mu mën a xeex la.
Waaw, daf may neex.
Seetaan nga deux derniers combats.
Daf may neex, daf may neex. Man mbër lu mu mën a xeex dajeeguma ak mbër mu duma ma.
Mbër bu si mën a xeex, buñ dajantee da nga koy jël xeex bi teg ko nële. Parce que yàlla daf ma dimbali, mooy man awma lu may ragal si biir géew. Waaw, bu ñu tëjee barrière yi rek ba dara desul lu dul ñu war a jàkkaarloo, man awma lu may ragal si biir géew.
Anaconda tamit amul dara lu muy ragal ci biir géew.
Moo tax combat bi day neex. Te incha allahu rabbi le 24 dina ma nangul li ma doon man ci kàttanu yàlla.
Boo doon wax amateur yi di leen libérer ci wàllu temps, combat bi ñaata nga xayma ni bu ko temps bi defee ma bëre Anaconda tàqali ko ak moom?
L'essentiel daal li may wax ci combat bi, pour mu yéex pour mu gaaw, lu mu ci munti doon arrangé na ma. Man foofu laa ko jàpp. Waaw, mayu ma ko ay temps bi laay bëre ak moom, temps bi laay bëre ak moom. L'essentiel daal bu arbitre bi ne prix dinaa dox ci kawam. Bu yéexee dina ma arrangé, bu gaawee dina ma arrangé.
Di nga dox ci kaw Anaconda?
Ci kàttanu yàlla.
Arbitre ne prix nga dagg jéngi dox ci kawam.
Incha allah bu neexee yàlla.
Marley noo fas yéene dox ci kawam?
Dox ci kawam, jàpp ko, duma ko, daan ko. Te le 24 incha allah di nga ko gis bu neexee yàlla.
Mu ngi nii kay jàkkaarloo yow, wax ko mu dégg.
Waaw, yàlla nañ si yàlla yóbbu ak jàmm ba le 24.
Wax ko Anaconda mu dégg la.
Non, déggoo li ma la wax, dama ne la wax waxaat bëri wax la, mais dama ne la Anaconda le 24 incha allahu rabbi su ma ko jàppee dinaa ko duma, dinaa ko daan. Waaw.
Mafia Alba bi, est-ce que combat bi dina mal ni combat yi Marley doon bëre? Ndax combat bi nag combat royal la, te ku ne xam na ni combat royal du doon combat boo xamante ni mobilisation yi dina mën a takku jëmale ci Marley.
Marley moom yaakaar naa ne kenn musu koo noyé si wàllu supporter. Non, loolu musul am. Comprendre nga? Parce que saa bu ma jugee Géejawaay jug, saa bu ma jugee Alba jug. Comprendre nga? Kon loolu ragaluma ko. Xam nga tey dafa am mbër yoo xamante ne yàlla dafa am lu mu leen nattoo, mooy bu ñuy daan seen mbooloo day yokk, mais saa bu ñu daanee seen mbooloo day wàññeeku. Mais man yàlla daf ma nattu daan ak daanu, saa su ne bu may ñëw dañuy xam ne Marley mi ngi ñëw. Waaw, loolu yàlla moo ko def si man. Parce que nit ki lu mu metti metti rek, li yàlla def si moom nangul ko ko boo bañee sonn. Te loolu yàlla da koo def si man. Te incha allahu rabbi la 24 dinañ gis mobilisation bu doy waar. Parce que promoteur bi tamit du ñu gën a gore. Voilà, du ñu gën a gore. Xam nga waa jàmbaar maa ngi leen di nuyu bu baax. Di leen wax ne du ñu gën a gore, lépp lu war si bis bi si kàttanu suñu borom ñun dinañ ko def ak suñuy nit incha allahu rabbi.
Kon mën nañoo xool ni Marley buy ñëw moom ful bi ko doon topp lu ko ëpp dina ko gunge mu fas yéene ñëw arène nationale.
Wallaahi lu ko raw moo may topp si kàttanu yàlla. Te le 24 nga si xam dara incha allah. Waaye non, loolu amul luñ ciy bàyyi xel. Loolu amul lenn luñ ciy bàyyi xel. Waaw, ndax yaa ma gën a xam daal lu juba jeexul jugu fa.
Parcelle ku ne xam na ne am nga fa ay adversaires yoo xamante ni tey ci kaw Anaconda moom gëm na ni moom mooy barrage bi moom. Parcelle moom dootoo fa jaar, frontière u parcelle dootoo fa jaar, buñ la waxatee mbëru parcelle sax dootoo ko dégg ci say nopp. Te Anaconda dafa dugg sa kër nag, yàggul am lu mu fa def. Loolu danga koy meree indil ko Anaconda, wala dafa am leneen loo mujjee? Ndax Anaconda nag ci kër ga la dugg daan sa rakk de.
Waaw, loolu dëgg la.
Waaw.
Mais nee naa la parcelle man li ma fa def, man li ma def parcelle dafa jéggi dayoo. Parcelle dama fa dugg daan fa laay Pythagore.
Laay Pythagore meen mi gën a jege Modou Lo.
Waaw, yaa ngi dégg. Waaw, mi gën a jege Modou Lo.
Waaw.
Mamadi Ndiaye may bëre ak moom parcelle la nekk.
Mamadi Ndiaye ba tey ma nga fa.
Ma bëre ak moom ba tey ma nga fa.
Waaw.
Gris Junior parcelle la nekk.
Waaw men ma ne États-Unis xamaa ko xam parcelle mbooloo la nekk.
Pape Cambérène parcelle la nekk.
Pape Cambérène dóor dóoraat la nekk.
Waaw, wulli bi may bëre ak moom parcelle la nekk.
Parcelle mbooloo la nekk.
Comprendre nga?
Waaw, ñaata nga lim nii?
Kon xam nga Baye Pël bi ma dama ko ñëw fekk.
Baye Pël men.
Waaw, fekk ko ba koñom bëre ak moom loo xamante ne nii parcelle yëpp a jug taxaw.
Baye Pël men.
Kon parcelle miin naa leen te xam naa seen sarax. Comprendre nga? Te si kàttanu suñu borom du koo xamante ne Anaconda moo may téye. Lii man maa la ko wax.
Kon Anaconda day mottali si victoire yi.
Wallaahi day mottali si. Du Anaconda déggoo li ma la wax.
Victoire yi nga am parcelle da koy mottali.
Parcelle déggoo li ma la wax, damaa xam seen sarax laa la wax. Loolu jaaxaluma biir parcelle. Waaw. Yàlla nañ si yàlla yóbbu ak jàmm.
Anaconda kon Anaconda laajul ay mbokkam.
Déggoo, waaw, mais moom xam nga bañ na ko ba dafa ne Anaconda dafa ne dafa waxoon ne képp koo xamante ne dafa daan magam yi mu bokkal écurie, comprendre nga, da leen di daan.
Mais Anaconda lan moo ko dugal ci yow kon?
Te Tapha Tine 2 ma ko daan mu nekk parcelle.
Waaw.
Comprendre nga? Te ñoom ñaar ñoo bokkoon benn écurie.
Waaw sàkk
Waaw, yaa ngi dégg? Kon am na loo xamante ne garaawut. Fi ma jaar ak ay magam laa jaar ak moom.
Mais dama gis ni daf laa ñeme. Bu jàkkaarloo yow lu ko neex lay wax, lu ko neex lay dërëm.
Waaw, mais non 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 ñeme bi moom non non ñeme bi moom ñeme nii la rek.
Ñeme écran.
Waaw, mais bu ñu duggee si biir géew gi après ngay comprendre.
Mu xam ni Marley moom ñeme woon ak bii bokkul.
Déedéet, du benn sax. Bis bu ñu duggee si biir géew gi ngay xam ne du benn si kàttanu Yàlla.
Doo ko dawal yërmande sax.
Non, làmb amul yërmande.
Xale la, xale la.
Non, làmb amul yërmande. Comprendre nga, làmb dafa nekk loo xamante ne nii boo xasee ba mbër bu xasee ba dugg si biir géew amatul xol bu rafet. Waaw, déedéet, mbër yëpp la nag. Mbër yëpp, mbër boo gis mu dugg si biir géew amatul xol bu rafet. Mais bu jeexee moom moo gën xol. Voilà.
Waaw. Te Marley kon Anaconda moom loo ko mën a wax bu combat bi jeexee nga koy wax.
Waaw, mais waaw, dañoo
Encouragement yeeg masawu yeeg yëpp. Loolu moom daal di nga ko duma, di nga ko daan.
nekk si kàttanu Yàlla. Incha allahu rabbi. Loolu lu ma gëm la te dama koy def si kàttanu suñu borom.
Su bañee nga duma ko,
Ma daan ko.
su bañee nga daan ko.
Non, day daanu moom. Daanu moom si kàttanu Yàlla da koy def, seede Yàlla day wàcc incha allah. Wallaahi.
Macha Allah. Maa lay jaajëfal. Lan ngay wax li nga xamante ne mooy waa Guédiawaye?
Amin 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 jaara. Amin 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 waay. Jërëjëf waay, jërëjëf. Waaw, mooy yoon waaw.
Nee na xale bu baax nga,
Day waaw, dafa leer, dafa leer, day baax incha allah. Yàlla baax na.
Maa lay jaajëfal.
Non, maa ngi lay jaajëfal, xam nga, di remercier ñi nga xamante ne nii waaw dañoo jàpp ba mu dëgër sa bàyyiwuñu, xam nga. Waaw, di ma taxaw daal. Waaw, di ma taxaw bu baax a baax a baax a baax. Ku su mel ni Pape Gueye bu étage bu Madiala, maa ngi koy gërëm bu baax. Xam nga, suma tons la, suma lépp la. Góor yombul tisi moom it, xam nga, jàpp na si affaire yi bu baax a baax. Maam góor yombul tisi jàpp na si bu baax, xam nga. Lamine Naar moom it, xam nga, suma rax, suma xarit ak Alsaan bi ñoom ñi ngi Italie quoi, ñoom ñaar. Maa ngi leen di gërëm bu baax a baax a baax a baax a baax. Di gërëm Badara suma doom, moom mi ngi Maroc. Kooku maanaam lu ne lay daj si man. Wallaahi lu ne lay def si man. Nit la koo xamante ne nii tey lépp lu ma munti nekk rek bu sañoon man maay jël pay Badara. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, xam nga, di ko sant, di ko gërëm, di bëggee ñoom Ibou Socé, xam nga, di gërëm waa Casablanca yëpp parce que foofu laa nekkoon, xam nga, ñoom it ñu doon ay nit ñu baax. Voilà, di gërëm tamit paa bi, moom suma waay la, xam nga, suma lépp la. Maa ngi koy gërëm bu baax, di gërëm suma kër su jibi vereti, maa ngi koy gërëm bu baax a baax a baax a baax a baax. Day daj ay coono yoo xamante ne nii, xam nga, bàyyi liggéeyam, bàyyi léppam, ànd ak man di maanaam diiran boo xamante ne nii, xam nga, mënoon na nekk si leneen, bàyyi léppam ñëw di ma courser, di ma teg ay coono yu metti. Di bëggee mbay maintien bu baax a baax, suma booy tamit ku si mel ni Daam Kara, xam nga, waaw, maa ngi koy bëggee bu baax, ku si mel ni Fayja Ousseynou, xam nga, su ma rax réparé moom it, xam nga, maa ngi koy bëggee di ko nuyu bu baax a baax a baax a baax. Di nuyu waa mafia bi yëpp, di nuyu waa mafia bi yëpp, di leen wax, xam nga, waaw, le 24 incha allah ñoom ñëpp seen xol dina sedd si kàttanu suñu borom. Su ma rax Pape Thiam tamit, xam nga, maa ngi koy nuyu bu baax, su ma rax Pape Thiam maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Xam naa fi mu toll si man, xam naa li muy yëg si man, maa ngi koy nuyu, xam nga, di ko ñaanal Yàlla defal ko jàmm bu baax. Moom maay moom mooy man, waaw, kon maa ngi koy ñaanal Yàlla ko suñu borom defal jàmm. Jaajëf.
Jërëjëf.
Lamb ji dama jaral lu ne.
Man góor du ma asale, góor du ma gëtëng. Mais
Dama la ne paquet du biscuit benn doo ko yëy.
li ma waxoon maa ngi ci ba tey. Li wax ji di gën a bari mu gën a metti.
Mais ku bëgg a gis prix dur, prix dur. Xeex lamb joo xamante ne sama bakkan laay teg.
Man foo sax bugguma ñàkk. Waxuma la nag ñu dugg biir géew. Foo rek maa la gën a xotteeku fuuf.
Xotteeku yow, man may yàqu.
Laa la wax.
Man damaa yàqu.
Waaw, maa la gën a xotteeku.
Xotteeku de. Ñu tàggoo yàqu di dem.